Fekk waa di wax nag, xam nga, sa waay dañoo war a jëflante quoi, incha Allah.
Yéen ñaar ngeen war a bëree. Keroog am na lu ma la laajoon, dama ne la xale bi dafa bokk ci xale yi nga xam ne da la doon suivre di ñaan Yàlla pour daje yow. Yow tamit nga nanguloon ko loolu. Ma ne la lan moo tax nga nanguloon ko? Ci ay qualité am la, wala xam nga ne xale bi il faut nga teel ko jël defal ko bagage, wala lamb moo leen boole, wala bokk na ci xale yi nga xam ne lamb dafa wane ay preuve am ci lamb? Lan moo tax nga nangoo jël ki nga xam ne mooy Sokh?
Waaw, li tax ma jël ko mooy pour bëre ak moom rek, comprendre nga, parce que jàmbaar la, champion la. Mais le 14, incha Allah rabbi, dinaa ko won ne ko li ko dugal si man nax na ko, bu neexee Yàlla.
Le 14 ca takkusaan.
Ban 14, ban 14, ban 14 la?
Le 14 janvier.
14.
Le 14 avril.
Le 14 janvier.
Ah.
Le 14 janvier.
Ah, le 14 janvier.
Nee na ci lay jël xale bi defal ko bagage. Loolu ci fan nga ko teg?
Si gëm-gëm laa ko teg, si suma bëre laa ko teg.
Mais xool nga ko.
Mi ngi ni taxaw.
Xale màgg na de.
Non, moom mooy li ma wax rek, ni mu toll bu ko neexee na si yokkaat leneen. Yaa ngi dégg bu baax, man maa aay si luur.
Waaw, parce que loolu bokk na ci ay fort. Dama gis ni luur yi nga dajee lépp, seeni mbokk dañ leen a lëng nga ñib mu ñibbi.
Waaw, mais xam nga li may faral di wax, moom luuram gisuma ko. Yaa may dégg bu baax? Ma ne ndax yaa ngi may dégg laa ma ne kii luuram gisuma ko.
Mais Sokh, kay nii.
Parce que xam nga la moo tax.
Sokh, waaw, tegal foofu sa baaraam.
Sokh.
Ay ci Cheikh.
Mais Sokh, ñu bàyyi la nga nuyoog Sokh, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yi ak assistance bi. Sokh, ñu bàyyi la nga nuyoo. Ay ca Sokh.
Ay ca, ay ca Sokh.
Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi ñaanalaat suma yaay gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax. Gaan may leen ma tuuti rek, pikiir yi day def effet, damaa gëmmentu, jàpp leen ci rek.
Waa gars yi, temps bi, jàpp leen ci rek, temps bi, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Xam nga damay pikiiru te pikiir yi day def effet, may leen ma ma yeggal, damaa gëmmentu gaan.
Mais Sokh, Sokh.
Dama ni.
Marley nee na moo ay ci luur yi. Looy tontu ci loolu?
Moom moo la gën a xam loolu.
Waaw, non, xam nga moom Marley dafa ay ci luur, mais ak i luuram, xam nga dafa ñëw fekk xale bu am naqar, am lu ko metti torop. Marley mii dem ba ñëw.
Lu la naqari?
Non, defal ndànk rek.
Lu la naqari d'abord?
Damaa ñëw arène nationale.
Waaw.
Waa Pikine gunge ma ci bis bu mag.
Waaw.
Ma ñàkk ko boobu ba léegi ma toog.
Muy sa diggante ak Franc.
May ma tuuti rek. Boobu ba léegi ma toog sama ruq.
Ndeysaan.
Am lu ma naqari torop. Te xam naa ni barke alxuraan nit daf may xool di ree sax, ma xam ni ree bi muy ree du mbégte. Am na lu ko naqari ci biir xolam ci Sokh. Kii dem ba ñëw, moom nee na moom mooy jël avance su Sokh pour delloowaat ko foofu. Marley, da ngaa juum.
Dama lay duma, dama lay daan.
Amul problème.
Déggoo ma de, maa la dàq bëre, maa la dàq bëre, maa la ëpp sañ-sañ, maa la ëpp fit.
Waaw, may ma tuuti Rek.
Wallaahi.
Waaw, may ma tuuti rek.
Bu arbitre bi sifflé ba génn suñu diggante, boo arrièreul ma daan la jël bu ñëpp di coow. Lii man maa la ko wax.
Ay na la Cheikh, Cheikh, ñun dañ lay seetaan rek.
Marley waxaat ko.
Sala, xam nga kii, comme ni ngeen di wax ak ni muy présenté woo, comme ay Sokh nii la toll, Sokh tollul nii, man loolu gisuma ko. Comprendre nga? Kii ni mu toll, bu ko neexoon ma waaw, mais loolu moo ma intéressé wul.
Kon da nga yaakaar ni booy bi dafa naan dara?
Loolu moom la concerné. Mais en tout cas daal, yaram moom bu xëyee màgg rek juddu ba rafetul.
Sokh, dégg nga li mu wax? Nee na yaram bu gaawee màgg juddu ba rafetul, bu xëyee rek màgg juddu ba rafetul. Aji Sokh, non, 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 yow waa kër yi ñi ci saal yi ñu ngi lay seetaan. Déedéet, vas-y, demal rek, yow demal rek.
Waa gars yi, waa gars yi.
Demal. Waa gars yi, ngeen jàpp ci rek.
Mu tontu boog Sokh.
Jàpp leen ci rek. Ayca, ayca Sokh.
Sokh, ayca.
Dama ni.
Ayca.
Yow maanaam combat bi boo buggee dégg dëgg, wax lu tuuti jëf lu bari laa ci indi. Marley, dama la bëgg a xamal ñaari mbir nga xam ko.
Man damaa nekk relève bu Pikine yaakaar. Te dama ko waxoon, du daan ak daanu moo may tere nekk champion si làmb. Déggoo li ma la wax, dama ni la maa la mën, maa la ëpp doole, maa mën ku la mën. Te bu la
Barke Serigne Saliou, waxul dëgg, day sóor.
14 laa la wax, waxuma la ay li ngay wax nii de sax.
Déggoo ma de, dama ne la.
Dama ni la.
Kurul yow maa ko mën.
Dama ndànk rek ma wax la, dama bëgg nga déglu ma.
Doo dara, kurul yow maa ko mën, Yàlla xam na loolu.
Su la 14 laa wax.
Billaahi wallaahi.
Su la 14 dama lay jaay doole, dal la, mu lay neex mu lay naqar.
Billaahi wallaahi, amoo kattan.
Dégg nga, dama ne la bu la 14 maa ko wax, ñëpp a ngi dégg, dama lay jaay.
C'est que xam nga la mu neex ci signature am, day wax ba nga foog ne bu ñëwee da lay rey, mu ñëw mel ni du moom.
Man
Damaa bëgg li muy wax nii, comme dafa ne day wax lu tuuti jëf lu bëri, damaa bëgg mu wax lu tuuti jëf lu bëri. Bu la 14 ma duma ko daan. Kii man ak moom bokkuñu.
Xool ko ci bët.
Man bëree bi may bëree du bëre xale, du bëre pour ñii.
Xam nga lu ma bëgg a déglu.
Yàlla xam na loolu.
Géejawaay dugg naa fa daan ñu la gën a nekk ndaanaan ñetti yoon.
Mooy kan?
Pape Mbaye moo la dàq a bëre.
Bambaye da koo daan.
Pape Mbaye.
Bambaye da koo daan.
Li ma palmarès Sokh.
Bambaye da koo daan.
Ndigal.
Bambaye da koo daan.
Moo la dàq a bëre. Géejawaay daan naa si.
Jërëjëf.
Fii fi ma jaar.
Jërëjëf.
Fii fi ma jaar si làmb. Fii fi ma jaar, boo fa jaaroon du la.
Léegi dañu bàyyi ba le 14 janvier.
Maa la mën, maa la.
Xam nga lu 14 janvier lay